Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéen nga bàyyi xel Kewel Info, macha Allah, seen émission seen mbër nag tey ñëw fii ñu nekk nii muy golf, seet nag xale champion ndaanaan muy Ardo Peul bi, borom golf gaynde, 10 combats, 7 victoires, 3 défaites, bëri fekk ay champion, ay ndaanaan. Donc loolu ci biir émission bi dañ ko waxtaane, bu ko defee retracé li nga xam ne moom mooy carrière am, ngeen xam ne Ardo ñii la bëril, macha Allah. Waaye nag xale bi mu dajal tey muy koo xam si ni ndaanaan la, ñu gën koo xam si Yille Yille Baaba, doon nañ ko fa wax Youssou Yoole, ah moom it di champion di ndaanaan. Waaye diggante Ardo ak waa Jaamu Gën am na lu fi xewoon, donc loolu dañ ko waxtaanee ak combat bi ñu jëm muy le 31 décembre. Mbokk yi, 31 décembre bu ñu ko waxee nag, seen xel nañ ci le promoteur numéro 1, Fallou Ndiaye. Donc arène nationale la, diggante Boy Diop ak ki nga xam si nii moom mooy di Caatu Ngéwal, muy combat boo xam ne moom la àdduna yëpp di xaar. Kon nag tey fii lañ nekk, muy nga xam moom moo di golf, seen émission seen mbër nag seet si Ardo, fas yéene ko yee, ànd ak moom dem entraînement. Khalil le grand réalisateur di wax ne na ngeen abonné, abonné leen ba seen tous ko notification, xam ne Kewel Info c'est la seen leader. Fii kese la, fii lay tàngee, fii lay xem-xemee ak Baye Mass Khalil ñu yéeg. Dafa mel ni war yeewoo gudde. Am na ko ibi. Salaamaaleykum. Mais sawaay, mbër moo ibi de. Xool ma Baye Fall bi, dégguma.
Da ngay gisee klaxon ngay fëgg.
Non, da sama klaxonné day yee waa kër gi yëpp.
Waaw, non, méttiwul, méttiwul.
Non, dama laa bëggoon yox si nii rek, xam nga de.
Wala xanaa gisoo madame Fall. Waaw.
Si loo nekk?
Waaye sant, alhamdulilah.
Noo fanaane?
Sant rek.
Yaa si jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Aja pël bi.
Aca pap.
Ardo day maye soow wala day maye nag wala day maye meew?
Waaw, bisula accident.
Xalil, ñëwal. Ok, waaw, mais Xalil, mbër bi ma tegee fii ba léegi day bëgg def ab tànkat, te xam nga ñun affaire bi moom ci heure la ñuy liggéey. Léegi bàyyi ma jóg xool ko ba xam ci lu mu nekk. Xalil, topp ma, ma xool mbër ba xam daa tëddaat wala lu muy problème am. Ah waaw, mais mbër gaan waaw, yow mbër toogaay bi daa yàgg kat. Ma ne waay champion bi. Waaw, mais
Waaw, maa ngi si yéen de, maa ngi yeeslu.
Toogaay bi yàgg, ma ne xaaral ma xool mbër ci lu mu nekk.
Maas, da ngaa sob. Maas, si saal bi laa la teg, looy wut sama nekk?
Waaw, mais toogaay bi yàgg, ma ne Xalil kan xool champion ba xam ci lu mu nekk.
Waaw, maa ngi si wàccaay de.
Ba pare.
Si wàccaay di yeeslu yaa.
Xëpp wala nga sangu?
Non, sangu laalu ma ndox sax, dama jàpp rek, ndax sangu naa dem ba may tëdd quoi, mooy loolu. Waaw, gis nga de, mbër fii lay yeewoo daal, macha Allah. Waaw, ñu ngi koy sant. Madame Fall moo ma ko jox, di chéri Xalil, wax dëgg fa Yàlla, jëkkëram di ko baax si man, dëgg fa Yàlla. Fii lay dalloo, su ma gàlle mu ngi nii, moom nga romb, am naa fa néeg, am fa lépp, mais comme que fii moo gën a calme, dama kaay dallu fii, bañaluma dara. Waaw, di ko sante, di wax yaay may njaay, nii la musu def.
Moom Xalil, dégg nga ko, macha Allah, muy champion Ardo, mu ngi nii def 10 combats nag, 7 victoires, 3 défaites, macha Allah.
Mais jàllaa bi moom xanaa dama entraînement am mbër. Jàllaa bi xanaa dama.
Dama bëgg a teg ay rakka rek ñu dem waaw.
Fajar gi moom ñaata rakk la?
Fajar gi ñaar la woon de, bu yokkul.
Fajar gi ñaar la bu yokkut. Des fois day yokkool.
Ah, xam nga moom Macky Sall mën na yokk lu nekk. May tooñ rek.
Ci président Macky Sall.
Président la.
Mu ngi noonu seen mbër, ah, gis nga ko noonu mu dugg yor kurusam. Mais xalil lii jëlama lii xalil jëlama fii, xoola sama baaram fii lii xalil lii la xalil lii dafa mel ni saabu la de ci làmb. Gaa yi fajar ak bëccëg guddi ak lépp ñu ngi ci làmb ci. Mu ngi noonu taxawal na.
Tambal xi ci ndànd sawra ma saaja baax ne wureetu ndax tey ci sa bopp tey ngene nga ñam. Yàlla may lay loxo nga di ci jëf te fayoo ko dara. Mu jox la tànk yi nga di ci dox te fayoo ko dara. Mu jox la biir bi nga di ci sol te fayoo ko dara. Mu xott la gémmiñ jëmbat ci aw làmmiñ te fayoo ko dara.
Tambal xi ci ndànd sawra ma saaja baax ne wureetu ndax tey ci sa bopp tey ngene ngañam. Yàlla may lay loxo nga di ci jëf te fayoo ko dara. Mu jox la tànk yi nga di ci dox te fayoo ko dara. Mu jox la biir bi nga di ci sol te fayoo ko dara. Mu xott la gémmiñ jëmbat ci aw làmmiñ te fayoo ko dara.
Mbokk yi bàyyi xel Kewel Info, la chaîne leader, yaakaar naa ne tey ni ñu leen ko defalee depuis ci fajar ba léegi, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Ardo Pël bi, borom golf gaynde, waaye nag jëm ci tàkkusaan ko mag muy le 31 décembre. Te wax naa leen nag fi may defee la mooy Xalil, boo bëggee dégg dëgg, mbër luñ ko fay jar na ko, mbër luñ ko fay mérité na lépp loolu. Diggante 4 heures rek tey ak fii salle fii diine ak fii leen fi daj, mbër luñ ko fay jar na ko. Donc mi ngi noonu ak Kewel Info, la chaîne leader. Tey ñu seet si nga xam ne moom moo di Ardo, fa seen seq moom waxtaan jëm si li nga xam se ni moom moo di 31 décembre, digganteem ak Yille Baba, muy combat boo xam ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar. Donc dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xam se ni nii ñoom ñooy mbokk internet yi, rawat na diaspora bi. Di wax ne ngeen gën a abonné nag, ndax fi ne nii Kewel Info moo koy daggate, moo koy bomb. 31 décembre benn date la boo xam se ni moom la àdduna yëpp di xaar, Caatu Ngéwal ak ki nga xam si moom mooy Boy Diop numéro 2. Ardo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Maas, di wax onze billah bismillah newaan yàlla, di sant borom bi, di julli si yonentam bi tedd bi, di sant borom Touba ba ñu booleeg Baye Aziz bi. Léegi lépp lu bon dañ koy fas yéenee ba yàlla nañ si sax ba keroog ñu ñuy yóbbu Touba. Di wax jërëjëf sëñ Touba, jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall Lang, di siyaar Mouhamadul Moustapha Fall, Aziz Fall bu sëñ Aziz Fall borom xayra, di ko ñaanal yan bi diis gann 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 ci moom, may ko kattan, kattanal ko bu baax a baax a baax, bu mu mënee uuf njaboot gi yëpp, te mu ngi siy jéem lu mu si mën, gis nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wér, di ko ñaanal mboolem xalifa généraux, di ñaanal suma sëriñ, suma wasila, Alaaji Cheikh Aziz Mamadou Moussa Fall fee mu nekk, suñu borom dolli koy ngërëm, dolli koy xéwal moom, di ko ñaanal sëñ Afia, di ko ñaanal xalifa généraux yëpp, waa ñi ko fekk foofu ak ñim fa fekk ñëpp, yàlla oyofal suuf seen kaw, dolli leen ay xar baax. Di ko ñaanal suma maam Bokar Sall bu baax a baax, di ko ñaanal suma maam Aram Puy. Waa di nuyu monde entier ñëpp ñëpp, kulim jum ak lu làmb ak ñi ñuy seetaan ñëpp. Di nuyu suma papa bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di sàkku si ñaan si moom. Di nuyu sama yaay, di ko sant bu baax, di sàkku ñaan si moom. Di nuyu Parcelles Unité 2 ñëpp. Waaw, du damay nuyu tamit ku si mel ni capitaine ki ma nekk këram nii, capitaine muy Musu Koro, di ko nuyu bu baax, di jaar si Musu Koro, di nuyu maire Yacine, waaw, ak seen waa kër yëpp, di nuyu Daba, mais Daba seen kër Pikine, Daba bu ma limee rek jum, ak maa awa ñëpp rek. Waaw, ku lim jum. Xaadim bu AM bu ANC, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko woowaat si làmb ji ma jëm, di woo suma papa Lat Diop bu baax a baax a baax. Xam nga Cheikh Omar Mbaye bu Lat Diop, ñu ngi koy woo bu baax a baax, ak Omar Mbaye tamit bu Lat Diop. Baye Talla du ñu jug si di ko woo, ndax gis nañ ni muy sonnee si ñun bu baax a baax a baax, ak mboot ak njabootu Lat Diop bi yëpp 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 rek, ku lim juum. Waali tamit, Waali bu Lat Diop, maa ngi koy woo bu baax a baax, suma xarit, suma doomu ndey, ku ma yàgg a taxaw. Waaw, dara taxul mu bàyyi ma ba léegi, dañuy déggante everyday. Saa yi ma ko woowee, bu gisee sama appel sax, après daf may la rappeler, te loolu dafa yombul si. Xam nga rek Sénégal liñ lay toppee xam nañ ko, muy ndam ndam ndam, te ndam yàllaa ko yore. Mais moom toujours day indi danaan ma loolu boolewuñ làmb, boolewuñu. Li ñu boolee mooy suma rakk nga, ma gis ni soxla nga ndimbal, dama la war a dimbali. Waaw, di nuyu ja kii bi ma jógee Bambilor, Bambilor bi ma jógee, bi ma nekkoon fan yëpp, maa ngi nekkoon ko ñoom Aziz, di nuyu papaam Pandoy ak mère Ndiaye, ñi ma fa fekkoon, ñu taxawu ma, def ma comme seen doom, manqué wu ma dara, jooyu ma dara. Wax dëgg fa yàlla, ñu uuf ma, ndekki, añ, reer, lépp, xam nga lépp di ma defal loo xam ne duñ ko defal sax seen doom. Waaw, dama leen si sant bu baax, di gërëm, di sant waa groupe Nopp sa jëkkër. Bu ma nee présidente bi Fatou Goudiaby, bu ma ko tuddee tudd naa ñëpp, ab sa taal, xam nga suma yaayu bopp May Ndiaye, nga koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw Mass, daanaka wax naa émission bi yëpp. Waaw, nuyu naa, woote naa.
Ardo, ni ma déggee nga nuyoo, dafa mel ni 31 décembre ñor na la, parce que ni nga nuyoo nii dafa mel ni dafa laa ñor trop trop.
Waaw, gis nga Sénégal am na ñoo xam ne maanaam pour ñu jàppale la faaw ñu yërëm la. Ñi may lim ni yàgg nañ ma jàppale, mais dama doon rusa sax génn, mais ñoo ma fekk ba sama ruq ne ma lu la dal si loo nekk, xanaa amoo combat. Du combat bi dama leen ko rusoon sax wax, nekk sama kii rek di ruq di entraîner, xam nga nekk ba Bambilor, ñu may woo foo nekk foo nekk, bañ yégee ni dama dem entraîner ji, dañu kontaan. Mbaa dara manqué wu la ko si mel ni aada aada taximan waalo waalo, aada seex dëkk ko ñu këru kër ñoom vie cubu vie cubu gërëm mu moo woowu moo ko aada la wax, xam nga di woo biraan bu baax a baax.
Waaw, di nuyu Birane bu baax a baax. Ñooñu ñoo ma doon fekk fa ma nekk, ay ñoom daam, xam nga, ay ñoom élage bu jën fee ma nekk. Ñoom ñëwuñu fa de, mais seen xéewal dafa daan ñëw ndax dama ko doon soxla, ñu ma koy defal saal vitamine. Xam nga, man du ma laajkat, mais dañoo xam sama jàngoro di ma ko fajal. Ay ñoom seexu naa mi tey kafe gi fi ñu ndékki, gis nga loolu muy suturloo, barki sëñ Fall da ko bokk ak nit ñi, du man kase. Waaw, xam nga town bi fii xam nañ ñu fi nekk quoi. Booy dañuy xëy sax duñu am lu ñu ndékkee, mu siy jàpp, du man kase. Kon ñëpp lay jàppale. Man maa feeñ la ndax maay mbër, mais ñëpp a yittewoo ndimbal te ñu ngi jàppalante suñu biir. Kon yàlla na yàlla defar lépp nice. Li ñu yaakaar si man ñoo ko xam, yàlla na ko suñu borom defal lu kawe seen njort si suñ jëmm ji, barki sëñ Fallu.
Macha Allah, ginnaaw tàkkusaan ko def yëpp, ndax ko def 10 combats 10 victoire, yaakaar naa 10 combats 7 victoire 3 défaites, kenn mënutul wax làmb génn la ci. Mais ci lu gàtt, ñi nga xam ne miinuñu la bu baax a baax, tey bu ngeen wax Ardo ak Ardo la moo ko booleeg làmb, ci lu gàtt rek.
Waaw, Ardo li ko booleeg làmb, man football laa doon def. Suma yaay sonn na si man si football, ndax maa ngi jaraaf laa nekkoon ci Père As. Ku ne jaraaf ne Père As. Falaa def minime ba cadet, daal di bàyyi. Wax dëgg fa yàlla, def naa minime ba cadet, ba may yëg cadet juste si laa bàyyi, ndax ins boobu doon naa fa wantu fii làmb. Ma bëre benn yoon ak building, ni ma bëree rek, xam nga virus bi dugg ma, nga xam ne, xam nga ñi la daawul tudd daañ la tudd, xam nga ñi la daawul xam xam la si koñ bi. Xam nga ma xam ne lii suma cër la, bu ma si foncé mën naa am dara, ndax ñoom ñoo am lu ñu gis si man ba tax ñu topp ma si làmb. Xam nga li ma doon diriger fii nii si ay nit, ay maire ak lépp, di leen yóbbul mbapat, ñooñu ba tey ñëwagul arène, mais am nañ si yaakaar. Lépp problème de moyen la, mais yàlla baax na. Xam nga.
Mënoon football.
Non, football mooy loolu, dama ko jàng.
Football.
Dama ko jàng.
Football.
Man excentré laa doon football, gauche ak droite ba ma teg ma lay dem polyvalent. Non, loolu du polyvalent sax, ku mën gauche war nga mën droite quoi. Ku mën gauche war nga mën droite. C'est que boo nekkee droite te nekk si gauche daa am lu muy laaj, boo nekkee droite gauche te nekk si droite daa am lu muy laaj daal. Waaw, loolu yëpp Père As tàggat nañu si, wax dëgg fa yàlla. Xam naa paa bi moom bu dee dina ma xamante ba léegi dina doy waar, ndax ñi mu yor bëri na, ñi jaar si loxoom bëri na, mais man quelque laa woon si moom quoi. Ba muy jugee màkk sax bokk naa si ñu mu woo ma ñëw si nganale bi.
Comme ñaan bëri bi dama koo doon nag, damaa judd fekk ngembaleeg yooyu, yow loolu dalu la?
Non, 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 fekkuma ngembali, mais fekk naa ñëpp doon fowee làmb. Waaw, Sénégal amul comme li may wax rek, ñen ku sa papa fës si làmb moo am, mais ku sa papa foo weewul bëre Sénégal defe naa amul quoi, ndax làmb suñu deret la nekk. Waaw, dóor dàqee mbedd, xam nga ñun ñëpp suñu papa mbëq nañ suuf yi fii nii, xam nga di jéggalu si kàddu bi dee daa ñaaw. Def nañ fi lu nekk quoi. Suñu papa yi ñun su seen tànk rek lañ topp, defuñu fi loo xam ne nit defu ko. Waaw, lépp lu ñu def rek gis nañ si nit mu def ko. Léegi la jamono évoluer ba léegi loo gis rek nit ñi dañ koy, xam nga, capturer, filmer ko mu tas ak yooyu. Mais li daan am moo doon am ba léegi, sutura moo manqué rek, ndax ak téléphone yi ak léegi lépp la ñuy dugal si téléphone yi, moo tax sutura amatul. Waaw.
Ci lu gàtt rek, macha Allah, Kewel Info la ngeen wax ne ngeen gën a abonné ba seen tous cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne Kewel Info mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ak ñun. Wax naa leen 31 décembre ki woote mooy le promoteur numéro 1 Fallou Ndiaye, rawatina partenaire yi nga xam ne moom mooy Ndiaye Global Business. Macha Allah, Khalil, tey fii du yomb sama diggante Ardo. Mais Ardo, ñu ñëw ci lu gàtt si 10 combats yi nga xam ne moom nga def, si amateur yi nga xam ne ñu ngi si diaspora wala ñu nekk si biir réew mi te amaana bi ñu ñëwee ci làmb yàggut te xamuñu kan mooy Ardo ak maam Ardo ñu bëreel. Tey sa premier combat, bu ñu ko doon ñëwaat sa carrière, bu ñu ko doon retracé waat sa premier combat, yaakaar na woon?
Waaw, may ma tuuti rek. Kii nii ñang baalo bii nii, Pape Ñang moo ma fayal saal bii nii. Amaana bu ma doon wax li may defal yëpp du ma fi jógee. Borom carte blanche golf kase ko ñor, wax dëgg fa yàlla, du man kase, ñëpp la koy defal. Xam nga du man kase, ñëpp la koy defal. Muy ñang baalo mii nii si ginnaaw maa ngi def Lat Diop, yàllaa ko yónni. Xam nga dañoo nekk nit ñoo xam ne dañuy sonn si man, di sonn si sumay nit, ndax man tamit amuma lu dul ñu may àndal. Bu doon Ardo Ardo kase la, kenn du ko topp. Bu doon Ardo Ardo kase la, kenn du ko suivre. Daa am ñu nekk si ginnaawam, mu doon ay xale yoo xam ne dañoo gëm ni kat lii dina doone dara, moo tax ñu jàpp si. Ba tax na daal képp ku ñu jàppale, ku si mel ni Pape Niang, aw ma fayam, wax dëgg fa yàlla, di ko wax grand merci, yaa xam li nga bëgg, yàlla na ko yàlla defal. Barke Sëñ Fallu Mbàkke. Sama premier combat maa ngi bëreeg bu Siteu, champion l'international, borom niveau bi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, doon nit ku baax, wax dëgg fa yàlla, doon nit ñu nekk si xolu jaamu yàlla yi. Man mii rek bokk naa si ñu muy daj ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, maa ko daan. Suma deuxième combat, ki ma bëreeloon xaw ma ko nag. Waaw, maa ko daan, man lañ jox victoire, maa ko daan. Troisième combat, waaw, si laa bëree troisième combat, si laa bëree kii Caatu Rëbës, waaw.
Quatrième combat.
Quatrième combat, Ada Fass moo ma daan.
Ada Fass même. Borom Dakar.
Waaw, borom Dakar moo ma daan, waaw.
Adversaire guy gi.
Adversaire u guy gi, waaw.
Ok, bu ñu desoon sa combat ak Ada Fass bi ngeen bëri jamono yooyu, ak nga xoolaat tey fi nga toll ci làmb ak fi Ada toll ci làmb, lan lay def si?
Waa, lépp lépp Yàlla suñ borom la rek. Xam nga Yàlla day bind ay jaamam, boole leen génération, même bu dee moom a mag génération lañ. Yàlla ko ibbil si làmb, mais suñu moroom la, suñu moroom la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko si tawfeex, defal ko si avancement, xam nga. Mais suma moroom la. Mais Yàlla bu la bëggee dimbali, da lay booleeg ñi lay dimbali, ndax wàccul kenn di ko jox dépense. Li ko dar buñ ma daroon kenn waxatu ko. Yàlla booleel wumaak ñu ma yéenewul de, boole wumaak ñu ma soxoree, mais daf ma booleeg ñoo xam ne man ak ñoom ñoo yem. Voilà, suñu moyen demeewul noonu. Waaw, liñ yéene gi mu ngi fi. Waaw, si loolu lañ àndee rek. Gëm-gëm bi mu ngi fi, yéene baa ngi fi. Mais voilà, moo tax nag Yàlla bu la naree dimbali da lay teg si raccourci. Mooy ñoo xam ne maanaam tey jii nii loo yitte woo ñu indi la ko, ndax am nañ ko, féetee nañ ko fa. Toq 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 gën na yuréet, mais tamit Yàlla mooy jaarale, Yàlla daal mooy dogal. Waaw, man daal Yàlla si yoon bi la ma jaarale. Suñu koñ gëmuñu làmb en 100%, xamuñu ko, ma ñu si duggee man maa leen si dugal. Am na ñu ma si dugal nag, ku si mel ni Odou, démb daje na ak moom tuuti ñu dalante. Waaw, parce que du fi nekk lu bëri, mais même bu fi nekkul xelam war na dem si kii ne kat ndax man maa ko bëreloo Odou Modou Lo Junior. Ñoo ñu dugal si làmb, ay ñoom Laay Gaynde, ay ñoom Babacar Siga. Bu ñu seetaanee seetaan waru leen, ndax ñoom ñoo ñu dugal si làmb. Ba ñuy nekk fi ñu nekk, ñun seetaanuñu leen benn yoon, dañu leen doon assister suba ngoon, ñu doon lekkandoo cere, xam nga, di lekkandoo bol dof. Lu ñu am as tuut, bu ñu si yéenewul bokk ak ñun, ñu bakkook ñoom. Mais ñoom waruñu xaar ñuy ñëw si ñoom, yéen waroo leen xaar ñuy ñëw si yéen. Ku si mel ni Babacar Siga, ku si mel ni Odou, démb daje na ak yow, wax naa la ko des yeux à des yeux et des yeux, bët ak bët, ma wax la ko, yow waroo xaar ñu lay laaj. Ku si mel ni Laay Gaynde, barki Serigne Saliou Mbacke, chaque jour mu ngi si ñun, Laay Gaynde, te da doon bëre ñu koy gunge nekk si koñ bi. Ñun dañ leen guddeel bëccëgal leen, boo leen mënu, boo leen ñëwul si ñun, lu ñu ñëw si yéen, parce que yéen dañ leen ko defal ba pare, yéen ñu ko war a defal, ndax ñun ñoo aye, da ngeen war a fay bor bi. Duñ dem si kenn di ko laaj, mais daal message bi na leen dal, noonu la demee. Ku si mel ni Omar bu Garga, Omar, lamb boolewuñu, man sa rakk laa, boo ma jàppalee ma am defet da nga ma war a jàppale, boo ma jàppalewul ma am defet da nga ma war a jàppale. Duma la laaj te mësuma laa laaj, yaa ma daan jox, mësuma laa woo, yaa ma doon woo, ndax sa heure liggéey xaw ma ko. Man du ma déranger ki nekk kaaw, ndax xaw ma ban heure lay jug ak lay tëdd. Mais sa wërsëg daan nga ko bokk ak man, mais gisuma la, dégguma la, yoruma sa numéro moo tax. Mais xam nga ne bu baax suma combat dama lay woo, sama combat woo naa la si combat bi, gisaguma la, déggaguma la. Suma grand Xaadim Amar, man ak moom ñoo nekk, jabaram laa doon tudd léegi, May Njaay, suma yaay la. Lu metti waa koñ bi si man, si moom la ñuy dem jooytu ko. Kon xam nañ sama diggante ak moom, te moom it xam na doomam bu baax. Kon sëñ Fallou rek, Yàlla na Yàlla rafetal diggante bi ak yooyu noonu.
Cinquième combat.
Xam nga ma jógee cinquième combat, man ak Ada Fass. Waaw, si laa bëreeg Dorma.
Nga daan ko.
Waaw, ma daan Dorma. Sixième combat, Caatu Fora laa jël ah.
Sa diggante kii wala trop Caatu Fora?
Dorma après trompeur. Trompeur mooy kan? Waaw, trompeur, waaw, wax nga dëgg, trompeur laa bëree soog a bëreeg Dorma, wax nga dëgg.
Waaw, métti ba.
Waaw, trompeur laa bëreel, après daal di bëreeg Dorma. Si laa bëreeg Mañi Kayre, non, Caatu Fora, après ma bëreeg Mañi Kayre mu daan ma, bëreeg Liwis Ndiago mu daan ma. Saba, waaw, Saba laa bëreel, waaw. Doog a bëreeg Liss Ndiago, waaw.
Tey li nga def si ay combat ak adversaire yi nga bëreel, tey nga am adversaire, ñëpp ne Ardo mi ngi doog am combat, ndax xale bi mu jël mu yille mbëri nga daan bëreel ak adversaire bi, la mooy différence bi, la mooy problème ba tax coono bi?
Non, coow bu bëree seen côté la bëri.
Amateur yëpp nag Ardo nag, amateur yëpp nañ Ardo doon yor, mais yëpp na tey.
Waaw, parce que tamit champion la, champion la. Am na lu may jot a jàng si moom. Yàlla na ñu Yàlla si tànk yi ñu teg, yàlla ñu Yàlla may ndam si kawam daal. Man daal bu dee loolu la lu ma am lu ma wax si moom, loolu laay wax si moom. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi sumay entraînement, ma suma ñëw ñu ne ma cam, kon maa ngi góorgóorlu.
Mais lan moo la dugal si moom?
Non, man boo toogee da ngay tardé. Fii ñaata mbër ñoo toog di xaar benn mbër, mbër moomu dem bàyyi leen. Loolu dama si jàng, man damay jàng si sama mag ñi. Damay jàng maanaam si du sama mag ñi kese, damay jàng si lu jot a jaar. Ba liy ñëw du ma li ñi dal li dal ñee, bu ma dalee rek man maa weere. Waaw, waruma dal daal. Xaar daal mën laa mënut. Bàyyi ma am Compétir.
Adversaire bi. Xam nga ko?
Ah.
Xam nga ko?
Waaw, comme ni ngeen ko xamee ah.
Moom xam nga ñun dañ ko xam nii rek, mais yow mi bëre.
Ah, mooy Yile Baaba bu jógee jàmm gën jóg. Waaw, macha Allah, man tamit bu ma jógee golf jóg, di leen woo si combat bu baax. Bu ma jógee parcelle jóg 1 ba 26, rawatina unité 2 bi ma dëkk, Cambérène, xam nga, Fadia, waaw, ñëpp Grand Médine, ñëpp daal.
Xam nga ñu bëreel? Xam nga ñu bëreel?
Kan si? Non, wax dëgg fa Yàlla, barki Alaaji Aziz Fall, benn laa si seetaan. Muy kii bi daw si internet bi, muy kii. Waaw, mooy Petit l'enfant.
Petit l'enfant.
Waaw.
Seetaan combat boobu? Seetaan combat?
Seetaan naa ko.
Combat bu métti.
Waaw, combat bu métti.
Xeex mbàccum gerte.
Waaw. Non, loolu bañu ma lool moom. Non, ñoom xeexuñu sax, dañ doon simuler rek. Non, loolu du xeex.
Man dem naa ne soo am ci dem Ardo.
Ardo, waaw. Billaay xeexuñu.
Kon combat bi mën nañ cee xaar.
Combat lamb la, lamb la. Mbay suba kenn du ko, kenn du si mbay bu ñoragul, kenn du si natt asaka. Kenn du si natt asaka.
Mbay bu ñoragul.
Kenn du si natt asaka.
Am nga droit yéene ne man kat sama tool bu ñoree, ah, bëgg naa cee may maas saako dugub, may ca xale ñaari saako dugub. Am nga droit am yéene.
Waaw, yéene bi mooy bëree, dóor, daan. Yéene bi daal moo waral ñuy entraîner lépp, waaw.
Kon daal su ma léegi combat moom daa ci xeex.
Non, xeex mënu ma ko bañ, bëre dóor lañ wax. Waaw, kon kay damay dem si simple yi. Man moom defe naa mosoo ma gis lamb simple, def naa ko nag, mais mosoo ma gis lamb simple. Bëri dóor laa opté, moom la si laa nekk di ñaan Yàlla ebil ma si, defal ma si, ma am si teraanga bu nekk, teral suma ndey, teral suma baay, teral képp ku si Yàlla boole mu xaj si.
Jàmm nga da ko yónni yàkkamti ko te fi ne nii amatul droit def erreur.
Waaw, moom bu amul droit def erreur. Man léegi lan man lan laa war a def? Man damaa soxla, dama soxla ñëw li ma la limal ñii nii yëpp, ñu am ñu ma fàtte ñoo ëpp fuuf. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi ma fàtte ñoo ëpp fuuf. Su mel ni Jibi Kayta, démb rek ñu ngi déggante, dafa feebar, yàlla na ko Yàlla yëkkati. Suma grand la, moom làmb boole wuñu, doomam laa, moom ak jabaram Alima dañuy sonn si man guddeeg bëccëg. Du ñu xaar ma laaj leen, ndax laaj mënuma ko, ñoom xam nañ loolu. Mbër foo toll nii ak nii laaj man jàmm sante, am nga Wave wala demal si kii bi, Ria bi ak Western bi, xam nga. Waaw, da koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla yokku ko ba yëg ko. Waaw, ndax bu joxee doon tax a ñàkk, moom ñàkk na bu yàgg, wante sëñ Fallou rek, Yàlla lim denc moo ëpp, te suñu wërsëg daa nekk si yow rek moo tax ñu koy jël, te yow soxoree woo ñu ko benn yoon. Waaw.
Yaa taxawalee combat bi, coow li bëri, amateur yëpp ne combat bi dàq journée bi mooy diggante Ardo bu Golf Gaynde ak ki nga xam si ni moom moo di Yile Baba bu Lamsar. Est-ce que li amateur yi di xaar si yéen xam ngeen ko, mooy bëre spectacle bëre, parce que ñaar yéen ñaar ñëpp ku nekk gis nañ ni nga xeetu bëri yi nekk si yéen, te kenn ku nekk saa yoo ñëwee ne bëree gu ma. Mën nañoo xaar si combat bi ngeen bëre.
Gis nga, man bu ma doon bëree lu naqari wala nangam sangam, tey Fallou Ndiaye du ma jël ma bëreel ko. Fallou Ndiaye du tëgg como. Journée bi lépp a neex, cat ba cat. Ku fa ñëw di nga seetaan bëree, di nga seetaan ambiance. Loolu la Yàlla def. Fallou Ndiaye du jël como.
Mais 31 décembre sa diggante Yile, est-ce que mën nañ cee xaar bëree boo xam ne nii bëree ba jëm ci kaw?
Xaar si lépp incha Allah. Yàlla ñu Yàlla may wér talak fekkee may ma ndam si kawam incha Allah. Xaar si lépp, lépp dina am lépp.
Non, xeex ba farataal nga yéen ñaar ñëpp, bëre ngeen gën a farataal.
Yow yaa wax lool.
Non, bëre bi ngeen gën a farataal.
Waaye loolu sa wax la.
Amaat ñëpp xam ne yéen ay bërekat ngeen.
Non, loolu sa wax la rek.
Ay bërekat ngeen.
Non, loolu sa wax la rek.
Lamb yëpp ci bëre lay jeexee.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi.
D'accord, mais Ardo seen combat yëpp ci bëre lay jeexee.
Waaw, mais parce que ay mbër lañ tamit.
C'est-à-dire que xam nga boo gisee mooy dafa daanu gën xeex bi, parce que dóoroo fi mu daanu, ah moom dóoroo mu daanu, yéen jàpp daan ngeen.
Non, lamb moom loolu loo xaarul rek mooy ñëw. Loo xaarul rek mooy ñëw, mais dinañ pare lépp daal, ñun ñu ngi pare lépp, Yàlla xam na ko.
Comme ñaar ay bëri ko mën nañoo xaar ngeen xeex mbaacam ke dóor mu daanu.
Non, xeex moom day am, loolu mënul ñàkk, bëre dóor la. Tey li mu entraîné yëg ko din, daje nañ din ya. Daje nañ din ya. Lu mu yëg din yëpp man pare. Tey jii bu taxawee ma taxaw, ñu nar a samp foofu noonu te dóor amul, buntu du feeñ. Kon nañ pare lépp rek, buñ naxante quoi.
Yow ñeme ngaa samp jaaga taxaw dëgg sa bopp xeex ak Yille?
Non, ku dul Yille ñeme naa taxaw xeex ak moom. Parce que man kii Ndukumaan Ndukumaan 9-2 mi fi jóge léegi moo may entraîné boxe.
Ndaa bu xees bi la.
Boxe dañuy entraîné boxe comme il le faut. Comme ni ñuy entraîné dem contact. Li ñuy boxe sax duñ ko contact. Kon lan la ñuy daw si xeex quoi. Dañuy ñaan Yàlla may ñu wér ak talak fekkee rek. Ñu bañ a bëree waale ak benn blessure. Loolu laa koy ñaanal, di ko ñaanal sama bopp.
Mujjee dugg. Nee na bii ngay mujjee dugg.
Bu jee dugg fan?
Foofa.
Foofu. Ruq ba non, mettiwul, mettiwul. Lii day fekk ma bañ ma ñàkk fa adversaire rek. Non, loolu.
Pare ci wala 31. Nee na pare ci wala 31. Avance bu jëm nii moom dootoo ko laal.
Non, loolu ay kii ay loolu waxu mbër la wala sa wax rek. Ndax Yille moom warut wax loolu, ndax moom dañ ko may loxo rek mu ñëw. Dama ko may loxo rek.
Boo ko may loxo.
Dama ko may loxo mooy loolu.
Dafay preuve nag.
Waaw, ndaanaan la wax dëgg fa.
Coow la.
Waaw, coow la wax dëgg fa Yàlla, te coow bi mu ngi si moom. Waaw, sëñ Fall ñaanuma Yàlla fay coowam, mais Yàlla maa ngi ñaan Yàlla daan ko continuer xool li nekk sama kanam daal.
Mais moom nee na moom dugg bi nga duggoon foofu moom nee na moom bii moom tey lay njëkk, tey lay mujj moom.
Ah, loolu.
Boo ñëw nga takkaale say bagage day ñëw rek génnaale ko.
Ma takkaale, non, damay takk sama bagage dem kay ñu wutal ma fa néeg. Jàmm ngeen. Waaw, wutal ma fa appartement bu mool bu dul taa, surtout bu dul taa. Nañ ma xoolal foofu place bu dul taa, ma jënd fa terrain.
Nga jaaroon nag waay, nga bëgg jaar ak moom. Nga jaaroon nag waay.
Gaa yëpp incha Allah mooy loolu. Man mosuma bëri ñu ne ma cam, Yàlla xam na ko, mosuma bëri ñu ne ma cam. Damay bëree, damay xeex.
Confiance bi nga dégagé nii lan la? Am adversaire, non non non, mais li ngay wax nii yow fi ne yaa ngi mel ni kuy bëree ak benn maas.
Non non, ban maas?
Kii Yille Baaba la, Yille Baaba tarka ndaabu xees bi.
Non, man nag je suis comme ça de, man wax dëgg fa Yàlla je suis à l'aise. Ku maîtriser li ngay def, bu la neexee taxaw taxawaayu chef. Noonu la demee. Làmb dama ko xam, dama ko mën, ba ma juddoo ba léegi maa ngi si. Yàlla xam na ko.
Di bëree koo xam si ni tey buy bëree mbooloo mi koy topp, rawat na écurie Lamsar, ténor yi ñëpp ay ñëw, di ko commencé Siteu ba ci suuf, ñëpp kenn du manqué, du def ci yow benn pression?
Man su may papa bàyyi wuñ ma ginnaaw de, ku si mel ni Modou Lo, ku si mel ni Papa Sow, li ñuy def si man moo ëpp solo ko ñëw gunge la stade muy entraîner ak yow. Loolu lu ko gën a rëy amul. Xam nga ñëw gunge la, entraîner ak yow, xam nga may la doole sans tricherie, xam nga may la xaalis, may la doole, xam nga conseiller la, loolu rek dafa rëy si ñun. Ñun loolu moo ñu gën a lépp que folklore bi ñëw bàkkoog yow ak yooyu noonu. Noonu doxewuñ noonu, fii PA la gën di dëkk.
Combat moo dugal na ci loxo.
Ce n'est pas la banlieue, ce n'est pas la banlieue, c'est le bon lieu. Bon parcelle, c'est le bon, c'est le bon, c'est le bon bon. Biir ba neex bi di ba neex, foo làmb daj neex neex.
Lii tax bong bong bi tax Yille dugg fii. Parce que bong bong Yille dafa bëgg bong bong te bong bong dafa neex.
Moo tax mu dugg fii.
Bong bong man mii sax dinaa dugg ndax bong bong dafa neex.
Moom du fa am, du fi am sax kii pantare. Gan gan la fi rek.
Yow bong bong bi ñeme nga ko tere.
Gan neex naa muñal.
Bong bong bi laa wax, ñeme nga ko.
Gan neex naa muñal, bu ñëwee dinañ ko def, dinañ ko teral teral yëpp, mais day du fanaan. Du fanaan, non, day mos si bong bong beeg yëpp, mais du fanaan, day ñibbi. Man nag appartement laay wut bu dul taa.
Ñam naa bong bong bi neex na, bàyyi naa ko ne amul fenn nag Ardo.
Ankay mën après mu ñëwaat rek, mais du fi fanaan, du fi am dara, du fi am titre foncier.
Kon su ma la déggee roi des arènes dugal na ci loxo combat bi, dugal na ci loxoom.
Non, mu ngi dugal loxoom parcelle ci ñëpp, lu waay yëg ak lu waay yëgul, parce que déggoo li ma la wax, conseiller moo ëpp xaalis. Tey wan nañu loo xam ne, wan nañu loo xam ne mas roi des arènes wan nañu loo xam ne tey jii nii buñ si dundee mën nañ si am lépp luñ bëgg. Xam nga tey jii mënut ñëw mu jox xaalis ku nekk, mënut ñëw xam nga mu ànd ak ku nekk, mais tey jii ni muy doxee boo ko xoolee yow mën ngaa mel ni moom. Wane na yoon bi, waaw. Waaw, loolu moo ëpp solo quoi. Xam nga du ay demlante ak dikkalante, loolu Moom du sama xarit, du ma xaritam, suma grand la, xam nga. Mais suma royukaay la, fu ma teg sama bët la, ku ma naw la, ku ma fonk la, ndax lu fi mësul dugg moo ko fi dugal. Ñu man du ma ŋàññi ay Zos, ndax bañ si toll dañ ko def niñ ko waree. Ay ñoom Moussa Dioum, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, ak Ramdam ak Moussa Balla Gaye, ñëpp ñooñu bañ si tollee dañ ko def, moo tax ñu dégg leen. Yow nit mënul ñëw def lépp lu àddunaam, lépp lu baax, xëy benn jour, xam nga, Yàlla wàññi dooleem, mu am nu mu demee, nga bëgg ko ŋàññi. Indi na fi ndam lu nekk, muy Zos, waaw, muy Moussa Dioum, muy Papa Sow. Xam nga, man foofu laay xoolee, foofu laay doxee. Soxlawu ma xaalisu kenn, seen conseil moom ëppal njëriñ. Waaw, di ñaanal bu baax Mansour, di nit ku baax, nit ku mën a sonn si nit. Musuma defal dara lu dul tëggal ma combat, fay ma xaalis bu bëri. Mais dama gis ñu muy defal ba si Lat Diop. Lat Diop mësuma defal dara, mais ñi mu jël suma koñ ñuy liggéey di ma defal, loolu defal na ma. Nit foofu ngay xoolee, mais du ku nekk ku la defalul rek du ko baax. Mbaax du ci xaalis, xaalis du mooy baax quoi. Yàlla rek a xam ku baax, nit mënul xam ku baax. Nit doo ko nattee si nii moo tax mu baax.
Yaakaar naa ne 31 li si des bëreetul si diggante ki nga xam ne moom moo di Yille. Tey boo amoon message boo ko yóbbante, lan lay doon?
Non, Yille moom amul dara lu ma ko yóbbante. Non, am na staff, du ne nga am na ay ténor.
Waaw, ñoom Tarki Ndaay, ñoom Abou Ndiassé, ñoom Sita, ah, ñoom Mama Lamine, ñoom Coly Faye, ñoom kii Taxe.
Waaw, loolu moom sama xel day dal. Tarkindaa moom.
Yaan Faye.
Tarkindaa day ñëw ay firi bàcc ay amul saral ma la su waaji, xam nga yooyu mettiwul, yooyu neex nañoo gérer.
Su mag bee ko yor de, Père Max.
Père Max, waaw.
Daanaan.
Père Max moom daanaan la, macha Allah, suñu papa la bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, moom li ma gën a marqué si moom mooy loolu ba ko bekkaay naa Max marqué, Max marqué aan bàyyil picc bi. Loolu yàgg na. Loolu moo tax bu ñu daan tudd turam rek dama Max marqué aan bàyyil picc bi. Dama dafa des sama mémoire bi, mooy loolu. Di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam, mu yàgg a gunge xale yi, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam a kanam a kanam, wéral ko. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah.
Père Max, ñu ngi lay nuyu baax, mais Père Max nag combat bi mu ñàkk tee picc mi de. Picc mi mënu ko ñàkk tee de.
Ah, na def lépp, na def lépp. Ñun lépp dañ koy teg si charia rek, ndax Modou wane na yoon bi quoi. Pourcentage u maaraay sax daa wàññee quoi. Di woo suma grand Samba bu baax, waaw, suma grand Samba.
Combat bi sare nga ko bëgg bëri.
Di ko ñaanal démb si jabar ji mu jël, Yàlla muy mama, Yàlla na ko si Yàlla ibil xéewal, jubóole leen moom ak jabaram Mam Mareem, di ku baax. Di wax mama Mam Mareem, sa yaay la, suñu yaay la ñun ñëpp. Waaw, man ak yow, Mam Mareem suñu yaay la. Kon sa kër nga ñëw, incha Allah gëm nañ doo fa am dara lu la naqari. Di la souhaiter bienvenue si kër gi. Kër gi neex na ba pare, yaa ma gën a xam, da nga koy gën a neexal rek, ndax yow it xale bu baax nga, boo yokkul doo wàññi. Ba ak Sëñ Fallou, di leen ñaanal Yàlla, mooy loolu. Di wax kilifa, yow rek laay topp. Waaw, kilifa yaa ñu koy defal de, yow rek laay topp, tous dara du xew.
Combat bi su diggante Yille, amateur yëpp di ko xaar, nekk combat boo xam ne da nga ko soxla mu soxla ko, si saree nga ko fas yéene bëree.
Waaw, non, Modou wane na yoon bi. Axbadu sawda laay soco, mooy loolu. Ma laalee sama axbadu sawda, laal suma di sotee sama bitéelu Evian, di naan suma zam-zam. Waaw, laal talaxal baadu alay na bi, Yàlla may ñu ndam. Di féliciter Modou Lo bu baax a baax a baax, di encourager Ama Baldé, di ko wax ni Baye Fall la, ku neex a bëgg la, ku soppalu la, ndax mësul def lu ñaaw, wax dëgg fa Yàlla. Coow mësu ko déranger, ndax dafa yàgg ci mbooloo ba muy mbapat ba léegi. Waaw, daa yàgg ak coow, moo tax coow du ko déranger. Loolu moom mën naa ko seedeel, ndax ñëw na suma koñ, lu ma gën a metti ci làmb moo ma ko teg, ñëw daan fi Pape Gueye fii mbapat, Sos Junior, yàqat ñoom ñu yàqate suñu koñ bi yëpp. Loolu daf ma metti ba léegi ba léegi. Moo tax pour ma supporter Pikine day metti, mënu ma leen a faral, mais tamit sport la, mooy loolu. Waaw, di ko féliciter bu baax a baax, nekk ku soppalu la, ndax Baye Fall la, ñun ñëpp dañ ko bëgg, barke Sëñ Fallu.
Ñu jaajëfal, ndax xam naa ne du si nag wi xëju si cin li, te li si cin li ku ko jël coow topp la, te xam naa ne fi ne nii Xalil coow li ma topp rek yaakaar naa doy la sëkk. Ndax 31 décembre yaakaar naa ne mbokk yi bés la boo xam ne diaspora bi ñu ngi koy xaar baax, ndax boo tuddee diaspora bi sa xel dem ci Baye Jël Tarkindaa, ñoom Biiru Mbay, ñoom Mangone, Ah, rawatina sama doomu ndey Cissé borom Paris la France. Waaye nuyu nag Dame Sène, di nuyu As Ngom, di nuyu waa Robinet bi yëpp. Ah, démb football nañ match bu am solo. Di nuyu ñoom Ahmed Anne, ñoom Mor Séeréer, ah, di nuyu Cissé, Adama Diop, di leen bëggee baax a baax. Donc Ardo, ñu bàyyi la nga nuyu, nga tàggoo ñi nga xam ne moom mooy mbokk internet yi.
Waaw, li may tàggatoo woote la, di woo Nene, maa ngi lay woo, di woo Abdou Karim Sall bu baax, di ko teg si loxo Nene mu jottalil ma ko. Abdou Karim bu mooy meeru Mbaaw bi, di nit ku baax, di ministre Abdou Karim, di nit ku baax, ndax ay dëkkandoowam ñoo dëkk fii. Waaw, ñoom am ñu yéene ma bu baax, ñëw yëkkat jël ma yóbbu ma ba si moom, muy Abdou Karim Sall. Ñu ngi lay tàllal loxo, di la ñaan nga jàpp si làmb ji, yow ak Nene. Waaw, di ko teg si loxo Nene, Nene jàllaleel ñoo. Di woo Daba Seck bu baax a baax a baax, daf may jàppale su lépp. Su ma jigéen la, day sonn, bu ma jógee mu jóg. Dambay, xam nga Dambay mu ay see xipi, xam nga. Di woowaat waa golf, Pape Ñang du mooy jóg si di la woo. Di woo suma mbokku mbër yëpp, ku si mel ni moo ne Talfa, di ñaanal tamit ñang, di ñaanal kii bu baax, Giro Seras, Yàlla defal ko ndam bu sedd guy ci moom, metti loolu ci ñële ña ca des, xam nga. Di ñaanal ku si mel ni, waaw, di woo Ñang Baalo bo Cambérène, di woo Ñang Baalo, di woo Dege Njaay bu baax a baax a baax, di woo Bada, waaw, Bada Fall, waaw, di ko bu baax, mooy ndekku réel ah, ay ñoom, xam nga, Zarko, ñëpp waa Cambérène, ku lim jum, a ñoom tal fils de Lirou, di ko ñaanal wér wér ak tal ak fekkee lépp. Waaw, fils de Lirou sama mbër la, xam nga. Di woo Booy Fay bu baax a baax. Booy Fay suma grand la, ku yàgg a sonn si ñun la, luñ gis ak luñ gisul, xam nga. Moom nii la ko Yàlla bindee, amul affaire biir quoi, léppam nii la, naturel. Booy Fay, xam nga, ak ki ñu fi fekkanteel, booy Géejawaay bi, Sa Thiès, waaw, xam nga, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñoo bokk salle bi, ñoo bokk golf, mais parcelle Géejawaay la dëkk, ma dëkk parcelle, noonu la demee. Mais suma grand bu baax la, moom it nitu kase la, amul affaire biir, amul affaire kii. Ñëpp dañ naan du mbër ndax ni mu mel. Man lii yoo xam ne man dama koy tere sama bopp naan mbër laa, moom fekk ko si. Boo ko gisee si mbedd bi, bu jumaan la, si mbedd bi lay nekk di ndékkeeg yu nekk mu dugg si. Doon nit ku baax, nit ku oyof, ibil ñu boppam. Xam nga, nit tamit, xam nga, loo leen bañ a bokkut drapeau tamit, waxal ko baaxam quoi. Waaw, noonu la. Di nuyu Ado bu baax a baax, di ko woo si làmb ji, Ado l'international borom Qatar, di ko ñaanal wér ndax blessure moo ko fi indi, xam nga. Di woo suma papa Jibi Kayta ak seen waa kër ñëpp, xam nga. Waaw, di woo mère Yacine, maa ngi lay woo, yow ak sa doom Xaadim, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Samba, maa ngi woo sa waa kër ñëpp, di woo kilifa, kilifa, maa ngi lay woo bu baax a baax, làmb ji sa làmb la, Samba. Waaw, jàppal bu baax a baax. Di woo suma waa kër, di woo Bachir Thiès, Matar Mbour, maa ngi lay woo bu baax, Matar, suma jantal mara, suma xarit, suma nit ku baax. Di woo saa Touba bu baax a baax a baax. Bu yoboo sax nga ñaanal yil la, mais man dama lay woo, suma papa nga, man ak yow xamante nañ, ndax da ngay jël suma teraanga, sa teraanga di ma jox, xam nga. Moom combat bi bëggu ko woon ndax dañ koo dénk yille, xam nga. Mais man suma papa nga, loolu du deñ. Boo ko ñaanalee sax talal naa la suma loxo. Waaw, boo ko ñaanalee damay ñëw, boo ko ñaanalul damay ñëw. Man daal damay ñëw, sama yoon nekk saa Touba yaa ko fa am. Lu la neex nag defal, mais man yow laay topp. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, xam nga, di si woo El Hadj bu Jéen bu baax a baax a baax a baax, di si woo, waaw, Mouhamed Ñang borom Louga, di si woo Baye Jili borom Louga, borom Canada, di si woo Dal Jàmm borom États-Unis. Waaw, maa ngi ko si woo bu baax, Dal Jàmm, yow mooy loolu. Di si woo, xam nga, di si woo, non, daa am ñoo xam ne dañuy sonn ci man. Cheikh Omar Mbaye, maa ngi la si woo bu baax a baax a baax. Cheikh Omar Mbaye, Cheikh Omar Mbaye, kooku suma papa la, kooku sonn si man la, kooku dafa xam sport teg ma ci. Waaw, Lat Diop, duñ jóg si di la woo, mooy loolu, xam nga. Di woo suma waa ko ñëpp, kulim juum. Waaw, kulim juum ren am na ñoo xam ne mënu ma leen ñàkk bañ a wax, mais ñu ngi si xel bi. Suma coach Suzanne, ay ñoom Papi Diallo, Salle bi tamit, xam nga, ñëpp ñu ma fiy dajal ñëpp, maa ngi leen di woo si làmb ji, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, di la gërëm Maas, yow ak sa caméraman gentleman bi Khalil. Xam nga, Fatma Dia ñëwul, mais suma yaay la, suma xarit la, maa ko bëggal suma bopp. Bu yeboo nit ñi wax lu leen neex, waaw, maa ko bëggal suma bopp. Xam naa buñ kii woon moom dama koy jël rek fas ko soxna, mais lamb, waaw, lamb.
Moom Fatma.
Waaw, mais lamb waxagul dëgg.
Combat bu jaar.
Xam naa ni moom ay millions yu bëri lay laaj, ndax diine ga ca moom rek mat na ay millions. Xam nga, waa nit ku baax la, nit ku.
Maam Babacar.
Maam Babacar ak borom ak sëñ Moustapha, responsable moral des Moustarchidine. Waaw, moom lay nooyee. Di ñaanal Jackson tamit bu baax a baax a baax, suma nit la, suma xarit la, kuy sonn si nit la. Waa Waalo yëpp, Ali Ibra, non Ali Kase, beneen seex bi seytaane la. Ibra seytaane la. Ibra, yow seytaane nga, defal nànk rek. Yow mënoo sax ngay jéem a teg di indo indelu. Ñun yëg nañ pare fut yi ngay jàpp yëpp, naar bee la fay ngay nekk di indo indelu. Defal nànk rek, ñun aale rek la ñuy topp. Waaw, borom seeraas, waaw.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.